Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte ni nu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7, di leen indil actualité waaye tamit information yu am solo yoo xamante ne rek yitte woon ngeen ko. Moo tax tey nu ñëw fii ci cimetière yi nga xamante ne mooy cimetière bu Mbao. Cimetière bu Mbao, nu gis ni depuis démb amoon na tuuti coow ngir rek nit ku nu gis koo xamante ni def na publication ngir am ay kàddu yu mu wax yoo xamante ni bi nu duggee ci biir kàddu li nu gis wuute na ak li nga xamante ni moom la publier, ngir rek ñoom dañu baaxoo di denc ci biir cimetière yi ñi nga xamante ne ñooy seeni mbokk ak ñi nga xamante ne ay sant la ñu sant. Bi nu gisee duggee ci biir, gis nañu lu wuute ak loolu. Nu taxaw ci kenn koo xamante ni ndawal chef de village la bi nga xamante ni moo jiite Mbao di Mass. Nu fas yéene ànd ak moom ay quelques leeral. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la fay lu bare bari, di rafetlu ñëw bi. Man la Massamba Seck, di ndaw si chef de village bi. Mu yebaloon ñu fi pour ñu recevoir leen. Tontu taxuñu jóg, comme ni ñu ko waxee si biir armeel yi, ndax dafa am loo xam ne bu ne fang leer, da ngay wan nit ki boo nekkee ci dëgg, moom mu xool ak bëtam la mu cay jàngat moom après diggante ma ak Yàlla la.
D'accord. Nu gis koo xamante ne ñi ngi mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Diaw, def benn publication ngir wax ni dafa tombe ci loo xamante ne moom moo ko fekkee nu fiy denc néew boo xamante ne bi ñu ko fiy denc dañu ko refuser daal ni duñu ko fi denc ndax sant mu sant. Nee na yéen baaxoo ngeen di def loolu, di am ay nit yu ngeen privilège ci biir almeeri ak ñoo xamante ni amuñu privilège. Ndax loolu looy dëggal?
Waaw, loolu moom moom la engagé, comme ni ñu ko waxee, moom la engagé, engagé wul Mbao, parce que yow gis nga li ci biir, sant bu nekk mu ngi fi. Kon Mbao doxul si luy diviser. Te pour delloo sa ko rek, Mbao moo jur commune bi. Lépp lu fi baax si commune bi day sagu mbaa Mbao. Kon Cheikh Diaw, du moom nga wax. Li mu wax moom la engagé, moom la concerné, am na si droit, n'est-ce pas? Am na leneen lu gënoon a gën a priorité moom mu wax ko.
Mooy lan?
Voilà, mooy si dëkk bi, taarab dëkk bi, ndax it mu ngi si watu maire bi war a defar. Kon lii moo ko concerné, te li ko concerné warul ko mer, parce que kii muy réclamer kooku jabaram fii lañ ko suul. 85 Mbao mu ngi existé, armeer yi doon titre foncier waa Mbao, magi Mbao yi ñoo ko jënd. Bu ko Mbao yaatalee ba tey, moom mu ne dafa mer ndax xaritam suul nañ ko fi. Cooli fii 6 mois la. Kon démb la koy doog a intéressé, parce que laal nañu xaritam, war nañ ko suul, mu ñaan intervention, ñu ne ko loolu mënta ne, moo tax mu wax. Kon loolu moom la engagé, engagé wul Mbao. Mbao li ko engagé mooy dëgg. Yéen journalistes la ñuy bàyyi la si des. Ñun suñu wax lu néew la, dinañ ci dégg lu ne nag, waaye nag kuy wax rek na nga xool sa diggante Yàlla.
Ban problème moo fi amoon jamono yi ba tax ngeen xaarandi woon ñi nga xam ne dañ leen fiy denc, di am ay place yu ngeen di réservé ak yooyu, ndax am na fi?
Non, place bu ñuy réservé non amu fi. Mbao sax armée sax amul espace. Yow gis nga armée yi amul espace. Lu amul espace, lan lañ fay jënc la nit? Amul kenn kuñ fiy jencal. Lépp lu nit ki wax yow la neex, nga xool politiquement ne lii arrangé na la ak coolay armée rek nga profité si pour wane sa bopp. Mais Mbao du tontu Cheikh Diaw, du tontu ku dul Cheikh Diaw. Cheikh Diaw na ñëw xoolal boppam, comme ni ko Babacar Ba, Babacar Ndiaye, Moustapha Ndiaye defee. Babacar ñëw xoolal seen bopp, la sa des ñoom la seen diggante Yàlla.
Yan matuwaay ngeen fi jëloon ngir rek ci ñi nga xamante ni ay waay daw la ñu fiy denc?
Matuwaay yi, xam nga tey depuis 85 moom laa la wax sànq, Mbao nekk na fii, amul benn maire boo xamante mës nga jël responsabilité armée yi, amul. Ba Mbao moo mobilisé ak njabootam, dajale chaque fin du mois suñuy peppax suñuy pépette, di fay gardien, di ko teg fii, di ko fay 75 000 francs par mois. Kon Mbao lépp lu man mu ngi koy def. Liñ ci metti nag bari na, mais du nit lu la metti da nga koy wax, la sa des da nga koy bàyyi jamono. Soo bàyyee jamono, Yàlla dina atte. Gisal nga sa bopp. Su ma sañoon communication bi du bari. Lañ say ñaan rek mooy bañ a tooñ, ndax wax dafa doy waar. Da ngay wax nit ki dégg ko ni mu ko arrangé. Mbao politique wul armée yi, kafeew ko, reewew ko. Lu ku mu siy àndal mooy ku siy wax dëgg. Keneen ku si waay wax sa diggante Yàlla la. Mbao àndu ceex yow, yow wax boobu yow la concerné. Waaw, parce que communication mu ngi bëgg a bari te bëggoo ma ko woon noonu. Babacar Cheikh Diaw ba ilaa yow mu din du ma ko tontu, parce que waxul ak Mbao, boppam lay waxal. Kuy wax sa bopp jarul tontu. Xam nga kon liñ fi wax yëpp ñun ñoo ko wax si suñu gémmañ. Mën nañu wax dëgg, mën nañ bañ wax dëgg, mais mën nañu ànd ak yéen ngeen dugg ci biir, ngeen xoolal seen bopp. Après ñu les des ñu bàyyi ko wax yéen ak Àdduna. Waaw, salaamaaleykum mbokku Sénégal. Massamba Seck, dëkk Grand Mbao, di ndawal chef du village. Tey moo ñu yónni pour ñu wane li nga xamante ni mooy coow ci commune bi, pour bëgg a leeral. Weddiwuñu nag parce que dañuy ragal ay nit, mais dañuy weddi xool suñu diggante suñu borom. Donte la ñuy weddi du dañ ci xolu doomu aadama yi, ndax xës nañ ba gëmloo ne leen Mbaaw dafa taxaw ci ay cimetière am ne ku dul doomi Mbaaw duñ la fi suul. Loolu un du dëgg, amul. Mbaaw ay jullit lañ, ñu am diine. Armeer yi ñu nekk may leen autorité ngeen dugg fi pour filmer. Dañu bëgg ngeen teg seen bët lii commune bi di wax. Cimetière yi nag mu ngi nii.
Ñu ñëw vite fait ci kin fi mujj denc nii.
Kiñ fi mujjee denc.
Yéen sax nekku leen au courant.
Nekkuñu au courant, ndax àjjuma la ñu bàyyi ba ñu gardien bi dem julli ji, ñoom ñu ñëw suul fi. Mu ngi nii, ab liir la, mu ngi nii, mën nga jël kii bi. Kon nag bu Mbaaw demee ba gis loo xamante ni jaaduwul te teguñu ko ci yoon, Mbaaw am na sañ-sañ taxaw wane boppam ne armeer yi mba si mbaaxu Mbaaw la doone armeeru commune. Mbaaw a ko yaatal depuis 85 ba 2025. Mbaaw mosul am xëccoo si loo xamante ni dafa sensible, ndax ñu ñëpp ay doomu aadama la, dañuy dee. Man mii xaw ma ndax fii lañ may suul, mën nañ ma suule Kirikoro, mën nañ ma suule fu mu mën a ne, mais ce qui est plus important mooy nañu dem si dëgg. Li di dëgg mooy cimetière yi ñu fi xëccoo sax amu fi. Dinañ leen wan benn par benn, ndax lii ñuy def nii du yoon, mooy dugal ay journal si biir cimetière ñuy jël ay néew. Mais dañuy waxaa suñuy nawle. Lii di Kër Mbay Fall, Zac Mbao, commune bi ñoo bokk lu ñu dul séddoo. Yéen ngeen bijji suñu taar la, ndax Mbaaw moo jur commune bi. Kon Mbaaw nag dafa am orma bu ñu ko war a delloo, bañ ko di ko sosal si loo xamante ni intérêt personnel kese la. Xam nañ coo lépp, tout lépp la ñu bëgg a politiser, mais armée yi képp ku koy politiser di nga ko gis, ndax du politique lalu ko, dafa sensible, ay bakkan lañ, tôt ou tard dañ fiy tëdd. Kon loolu lañ doon leeral fii. La sa des nag dañu koy bàyyi yéen journalistes yi, bu ñu nangoo lii pour ngeen wax lii di dëgg après interview bi, ndax waxoon nañ dootuñu si wax, mais amuñu pexe ñu wax si keneen nag.
Fii nu nekk ban côté la?
Fii mooy Mbao village. Fii mooy Mbao village, mu nekk si armée yi, nekk tout près de cité Ndeye Marie.
Côté bi la ñuy denc ñi nga xamante ñooy jigéen ñi.
Fii place yu jigéen ñi la, n'est-ce pas? Non, fii góor ñi la, jigéen ñi ñoo nekk fële nga bàyyi na la surxo bi. Liir yi ñoo nekk fële ca kanam, ñoo nekk ca kanam, n'est-ce pas? Fii pa góor ñaa ngi nii, mais jigéen ñaa ngi nii la fële. Ki ñu fa mujjee suul tey mu nga nële, n'est-ce pas? Mu nga nële ci suñu kanam. Waaw, loolu daal la ñu doon wax. Yaakaar naa buñ ci waxee tey dootuñu ci waxaat, ndax it kenn duñu jaxase àdduna. Ku ñu yor sa bët, ñëwal nga xool. Soo xoolee boo ñibbee, loo sa xel sa diggante sa borom may nga jëfe ko.
Jërëjëf.
Espace bii ñuy wax, gis nga fii naar bi moo ko moom. Boo xoolee miiru armeer yi mu nga nële sa angle bële, te la ko yóbbu foofu, xam nga ne fii du ndoneefu waa Mbaaw, entreprise u jàmbur la. Mu yàgg am ak jafe-jafe waa Mbaaw. Si mbaaxam mu bàyyi koñom miiram bële, puus nële, bàyyi ñu wax li si des. Kon wax nañ la fi.
Lii yëpp ci cimetière yi la bokk.
Non, lële naar beeka moom. Dinaa la woon moom fi mu yem. Gis nga angle bële, bul xool miir bële, xoolal miir bële. Mën nañ dem, non, nañ dem ba gën ko jege nga gisal sa bopp, parce que lépp lu ñuy wax dañ koy bëgg a teg preuve. Am na jaan, am na bar, am na lépp kañ. Gis nga miir bële moo nekk ni naar bi moom fii. Bañ coow moo tax ak néew sensible moo tax mu bàyyi lii waa Mbaaw. Kon fii an espace bi fii commune di xëccoo ba tax ñuy waxante lu ñaaw ak a defante. Yaa ngi gis bàmmeel yi fii la yem, bàmmeel yaa ngi nii, kon miir baa ngi nii. An espace bi ñu fi am fii dafa am ay kii.
Jaxate la sant.
Voilà.
Waaw, kee Manga la sant.
Voilà.
Ndour, Ndour.
Merci.
Gis nañ fi Ndour, gis nañ fi Ba.
Merci.
Voilà.
Kon bu ñëwee si ñi nga xamante ñooy suñuy way dawlu yi, ñu bëgg in jaxa diaboliser waa Mbaaw si ay affaire sant. Kii Jaxate la, kële Nduur la, kële Ba. Kon bul jël néew yëpp quoi, jëlal tableau yi rek. Kon gis nga Lii yëpp xaw ma ndax yoon sant nañu ko xaw, mais nag yéen nañu ko sant si suñu liggéey pour leeral, n'est-ce pas? Kon pour bañ ñu amaax yoon beneen problème.
Mi ngi noonu, locataire la boo xamante ni dana ko fi denc. Mi ngi sant Coulibaly.
Coulibaly.
Seydou Coulibaly.
Seydou Coulibaly. Kon am na loo xamante ni daal, pour gàttal, di jéggalu nag Mbaaw ak ñi nga xamante seeni suñuy waajur dañu tëdd fii. Lii dafa mënta ñàkk parce que dañuy diaboliser, di ñu waxal loo xamante ni amul. Moo tax ñu def lii si ndigalu chef de village bi. Yéen nag journaliste, lépp loo xam ne yoon tere na ko, ñu ngi leen di ñaan bu leen ko dugal, parce que tooñ taxuñu jóg, wax lii di dëgg moo ñu tax a jóg. Wasalaam.
Fallou, jeex na boo jël.